Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di amaat mbégte ak kontaante di leen dalal seen chaîne YouTube DKR 221. Tey ji nag dañuy waxtaanee li nga xamante ni moo xew jamono ji Sénégal, maanaam actualité diggante ki nga xamante ni mooy problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Dañ see gis loo xamante ni lu yees la, muy audio bi nga xamante ni kii di Mamour Diallo moom moo ko def ak kii di Adji Sarr. Waaye nag loolee, est-ce que ñu bëri ñu ngi naan est-ce que doy na comme justification buy setal ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko? Waaye nag bu ñu fa jógee dinañ wax ci ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye, borom Sweet Beauty, ak kii di Adji Sarr. Ñoom nag suba dañoo war a wuy ji ki nga xamante ni mooy le doyen des juges. Après nag lu fi mënti xew dañ ko waxtaanee ak ki nga xamante ni suñu invité, kenn dootu ko présenté, muy Serigne Abdou Khafor. Serigne Abdou Khafor, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen nuyu xaaj Demba, di wax ne auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki internet, rawatina waa Dakar 221, ñu ngi leen nuyu baax baax, di leen balu àq ci koor gi te di leen balu àq, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaam Yàlla na Yàlla nangu ko. Lépp li nga xamante ne bi Yàlla mi ngi koy wax ci weeru koor, na wax na: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun ayyaman maadudaati fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin uxar. Sëñ Demba, ñu ngi leen nuyu baax, di ubbi foofu, xam ne ci weeru koor lañ nekk, te weeru koor nag wax dëgg Yàlla weeru promotion la, weer wu ñu war a profité la woo xamante ni bii nañ ci faxas suñuy bàkkaar. Te dëkk bi fi mu toll, yaakaar naa ni li tax mu xaw a doy waar muy buñ ci jéggloo Yàlla suñu borom rek, Yàlla mën naa def ci réew mi jàmm ak mbooleem ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo fi nekk. Bismillah.
Alors Serigne Abdou, am na loo xamante ni waxtaanee woon nañ ko fi, buy dossier ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waaye nag tey jii lu tax ñu ñëwaat si mooy dañ see gis loo xamante ni lu yées, muy benn audio boo xamante ni kii di Adji Sarr mu ngi siy waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Mamour Diallo. Te ku xam Mamour Diallo xam ko diggante moom ak Ousmane Sonko, am na fuñ jaar affaire 94 milliards yi. Est-ce que loolu du benn haine boo xamante ni mën nañ ko tirer si diggante ñoom ñaar? Léegi audio bi ba nga ko déggee, oustaz, sa xel si lan la njëkk a dem?
Waaw, di santaat Yàlla beneen yoon, di alhamdulilahi rabbil alamin, parce que audio bi moom yaakaar naa du lu ñu bett. Xam nga li tax lu ñu bett muy gis nga Yàlla dëgg rek la bëgg, te dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Mooy wax saa su nekk ma ne waxuma la mbirum vidéo yu ay audio yu fiw teg yu demee noonu, waaye nañu dellu ci gannaaw tuuti. Depuis coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba léegi, heure boo xëyee suba rek dana am mbir mu génn moo xamante ni bi day setal deru Ousmane Sonko. Li tax loolu nag muy Yàlla moo bind doomu aadama te yemalewuñ. Li tax nag muy nit ñi dañu nekk nit ñoo xamante ni bi dañuy jàpp, dañuy bëgg a toroxal gor pour seen yëfi bopp, bëgg nañu tuumaal gor tamit pour sàng seen bopp mbalaanum kiiraay. Damay wax saa su nekk ma ne bu ñu delloo tuuti, Moustapha Cissé Lo, xam nga waxoon na ko fi ay jamono ne APR lu li nekk ci biir APR luñ leen ci wax rek am na luñ ci bar. Te bu ñu xawee dellu tuuti te capitaine Touré tamit ci entendre bi dessus bi mu doon entendre Adji Sarr, looloo tax mu démissionné. Kon ñu mel ni tey bari na loo xamante ne bii nee naa la dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, dossier bi maanaam laxas nañ ci jaan. Laxas jaan gi nag muy du question que da ngay ñëw rek jël dëgg jox ko Ousmane Sonko. Waaye itam sénégalais yi du ñu ay dof, parce que la waral audio ba génn, audio bi ci fu mu génn muy ci Baye Mbaye MC moo ko génne.
Di sëriñ ci ki nga xamante ni mooy Adji Sarr.
Moo ko jox wird. Te kooku du waxantu. Te aussi nekk na nit koo xam ne koo xam ci dëggoom nga ko xamee, nit mënu koo ger. Yaa ngi dégg ñu ne am na ñu ko andil ay 100 millions. Bu ma déggee ñi nga xamante ne bii ay kuramati, ñooñu nga xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi di teg, kon ñoom ku leen xool xam ne alcool a feeñ seen kanam. Kon ñooñu mënuñ, man mënuma gëm seeni wax. Man nag waxi Baye Mbaye Niass MC, même bu génnewu tooni audio sax damay gëm ay waxam, parce que xamuñ ko ci ay caaxaan. Waxuma nag bi mu génnee audio yi teg ko, audio yi fan la jógee? Baye Mbaye fu mu jëlee audio yi? Ci Adji Sarr.
Waaw, ci Adji Sarr.
Adji Sarr fu mu jëlee audio yi? Moo enregistré ña nga xamante ne bi ñoo nekk ci dil bi.
Dil la boo xamante ni damay dellu ma ne gis nga nguuru Macky Sall wala coowul Ousmane Sonko yi, da ngay dajeek, da ngay am benn série booy seetaan état en États-Unis muy 24 heures chrono. Man ñoom laa jàppee nguuru Macky Sall. Boo xoolee Charles Logan ak ñu ci baree bari ñi nga doon xam ne ñoo doon andi gaz neurotoxique ci biir ba pare nekk ci biir présidentielle bi, mooy Sénégal tey jii. Mamour Diallo fan la nekk APR.
APR.
Mamour Diallo fan lan moo tax mu ŋànkal Ousmane Sonko muy 94 milliards, te ba léegi 94 milliards ñu ngi ci teg tànk.
Of nag de daa mel ni dafa joxoon kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko dëgg, mais ba léegi kenn waxagu si dara.
De ma ne déggoo li ma la wax, dama lay wax ma ne la dañu nekk nguur goo xam ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Man dama jëlale mbirum Mamour Diallo. Ñaata nit ñoo fi ñu fi jàppee faux billet loxo ci poos? Bougazelli.
Bougazelli.
Ma nga këram toog di ndogu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon dañu xam ni tey coowul Ousmane Sonko, Adji Sarr, maanaam lu ci mën a xew, ñun du ñu bett. Xam nga li tax du ñu bett? Muy chaque jour boo xoolee Ousmane Sonko fi muy waxee, da ngay yow boo bu jàkkaarloo ngay wax, da ngay xam ne kii am na ci lu mu tënk lu leer. Li mu tënku nag, nit ñi mën nañoo xam déjà xam ne kii kat ci fii lay tënku. Waaye nag maanaam lu ci bëree bëri, nee naa nguur bu la naree toroxal wala mu nar laa téye, nit munu ci dara.
Dëgg la.
Li lay Yàlla, li lay dimbali nag, Yàlla moo lay suturaal. Ci Yàlla ni mu lay suturaale muy dimbali la ba yow sa bopp lépp li ngay wax mu nekk loo xamante ni bi lu dëggu la ci yow. Boo xoolee tey jii, waxuma la Ousmane Sonko, xoolal tey ñi ci bëree bëree bëri tey jii ñi ñoo yoroon, ñi yoroon ci dossier Adji Sarr.
Ñu bëri ñu ngi commencé rasu dafa.
Bari na ñoo xam ne koo ci joxoñ dossier bi mu daw delloo la ko.
Waaw, dëgg la.
Te yem lu ci bëri, maanaam Adji Sarr dañoo dem ba fi mu nekk ni maanaam comme dañ koo séquestré.
Ñu ko tënk.
Waaw, tënk boobu ñu ko tënk nag, moom ci boppam bari na loo xamante ni bi bu démb doon tey du dugg ci deal boobu. Li tax dugg na ci deal bi nag, muy deal bi moom bi ñu ci dugg xamul ci lu muy dugg lan la. Yombalool nañ ko ko lool. Ci kaw nag lu ci bëree bëri kii nga xamante ne bi moom moo doon liggéey ak Adji Sarr muy Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye.
Moom liñ ci yàq ci mbiram bari na. Ci wàllu liggéeyam, ci wàllu leneen ak leneen, dem na ba mujj buy génn sax problème lay doon. Xoro keroog bi muy dem tribunal ngay xam ne kii li mu bëgg neex dara neexu ko ci. Waaye nag ku amul la la gënal am la fa sës. Dañu nekk ci dëkk boo xamante ne wax naa ko, nee naa gis nga 2 at yi nga xamante ne bi wala at mi nga xamante ne bi coowul Ousmane Sonko, Adji Sarr ci la nekk. Bari na ci ñoo xamante instant nag nguur dinaa lay gën ñaar coowul Ousmane Sonko, Adji Sarr ci la nguur bëgg a pëtëxlu def yu baree bare yoo xamante ne bi doo ko yëkk. Tey jii lu toll ni dañu dellu ci ginnaaw tuuti, keroog bi ñuy dem di jëli Ousmane Sonko en Casamance, Sénégal mu ngi doon football ak Égypte.
Ak Égypte, waaw.
Tey jii maanaam stratégie bi ñuy andi, yow bu fekkonte ni bi sam xel chaque jour doo ko utiliser rek, dañ lay dugal ci kàmb.
Mais Oustaz, est-ce que dossier bi li nga xamante ni mooy audio yi ak yenn yoo xamante ni gis nañ ko ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, est-ce que kii di juge bi mun na see sukkandiku pour setal kii di Ousmane Sonko?
Bu fekkente ne bii ci dëkkub luwaa la ñu ne, waxuma la set, waaye procès warul am.
Procès warul am ci audio yi.
Ci dossier bi, parce que am na loo xam ne preuve la. Ñaata nit lañ fi jàpp ci ay audio dem denc leen?
Waaw.
Te kàddu gi ku ko dégg, man bu ma déggee ñu naan audio yi dañ koo false, dañ koo nettoyé, reetaan daf may jàpp.
Non, nee nañ audio yi c'est authentique.
Mamour Diallo kàddoom bu tamit nit ñi du ñu ay def. Te ci Sénégal fi mu nekk ni technologie dafee dox, maanaam lu ci bëree bëri moom ci boppam li ñu cité nag moom doog moo ci feeñ la de.
Moom kese.
Ñaata nit nga doon gis ñuy wax ci dossier Adji Sarr?
Bëri na.
Ku ci nekk yaa ngi daw génn.
Waaw, comme
benn ci maître El Hadj Diouf, ñaareel bi Aïssatou Diop Fall. Kooku moom journaliste bu nit la. Parce que nit ki même bu Non, dema man ci moom laa ñëw, maa ñëw ci Ndella Madior, parce que bu fekkente ne bi da nga jàng ba am say diplôme, dañuy wax ne journaliste chaque jour que li ngay njëkk a teg ci sa kanam muy éthique ak déontologique.
Ak Ndella Madior tamit.
Même bu fekkente ni bi nit ki jàppal nga ko mer sax, bu mu feeñ ci sa wàllu liggéey. Moom dafa mel ni dafa am Ousmane Sonko daf leen a reyal seen taaw. Te ñut bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw xam nañ ñun duñu ay dof aussi, te ñëpp dañuy suivre actualité.
Bu baax.
Maanaam damay wax saa su nekk ma ne doomu aadama da nga ko respecté ci kaw bu la ay caméra tiimee ak.
Émission boo ci mën ndax nga wormaal doomi aadama yi lay déglu. Waaye amul benn bépp télé boo xamante ne bii yaa ngi leen fay invité te duñ fa wax joo xam ne boo ci génnee dañ leen di xeeb. Ñaareel bi ci des, ma ne man El Hadj Diouf boo yeboo ay mbokkam ndëppali ko.
Maître.
Maître nañ ko ndëppalee, parce que man mënuma imaginer démb ak bërki démb dara yàggu fi. Nga taxaw daal ne diw viol nañ ko ñetti yoon, viol nañ ko ñeenti yoon, comme ñoom ñaar. Moo ko Adji Sarr am na ko kàcc ci wax ji.
Doy na waar.
Parce que xam nga luy problème, damay wax saa su nekk ma ne gor boo ko bëggee tuumaal rek, Yàlla mooy jël pala moom moo koy dimbali.
Moom loolu la wax sax, moom maître El Hadj Diouf.
Non, xam nga man waxi El Hadj Diouf du ma ci sukkandiku. Waaye nañu dellu ci ay vidéo am. Ma ne ko naa la jawal ñaar jamono jii ku fi dof dof ba ñu yóbbu la vaar ci kilifa, boo yeboo yow rey nga sa njaboot. Parce que El Hadj Diouf moom répétition baaxul. Répétition baaxul, muy nekk na nit koo xamante moom viol bi nga xamante ne bii mu ngi koy toppee Ousmane Sonko, mun naa ma ne ko moom lañ ko njëkk a jiiñ. Mu fay caution bi.
Da ko weddi, nee na.
Non, ah sëñ bi, fii dara umpewu fi. Ñoom nañu jàng ci seen diplôme, xam li ñuy liggéey, waaye ñun tamit ay donga daan te dañuy gëstu, te itam aussi ay boroomi xel lañ di xalaat. Gis nga fii dinaa la yëgal ñaar. Nit ki da nga ko toog enal ko sax, waaye bul ko fësal ci plateau. Parce que nag dinaa la yëgal ñaar, du Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko heure bu génnee ci télé, am na ci borom télé yoo xam ne dañuy jàpp ne dafa far wala dafa jeng. Moom moo am opté wu télé bu ko neex wala site internet bu ko neex mu dem def fa interview. Am na ci ñoo xamante ni bi nag aussi mënuñ supporter lool. Damay wax saa su nekk man Ousmane Sonko, ah lay xew suba Yàlla rek ko xam de. Waaye insigne bii nga xamante ni bii moom la joxe nii ci élection yi ñu war yi ñu jub si. Boo xoolee Abdou Diouf, insigne boobu la amoon entre Senghor. Ablaye Wade noonu la amoon bi muy jël 2000 nguur gi.
Abdou Diouf.
Abdou Diouf tamit même chose, bi muy jël nguur gi ci Abdou Diouf 2000, nii la demee woon. Ablaye Wade pourtant fi mu nekk ni demoon na ba xalaat ne bu amutoon conviction dëgg day génn ci wàllu politique.
Yow su ma la déggee dafa mel ni da ngaa jàpp ni ki nga xamante mooy Ousmane Sonko mu ngi ci bonne posture pour nekk li nga xamante ni mooy président de la République 2024.
Loolu amuñ ci sax sikki sàkk. Parce que déggoo ñu ne ku wàlliyaan ku nekk sa dëkk tëggul. Demal Casamance keroog le 4 avril. Dafa am loo xam ne insigne la. Nga nekk opposant, ñëw nekk maire Casamance. Sa premier 4 avril, ñu teeru la mel ni ku teeru présidentiel. Maanaam dafa am loo xamante ni bi maanaam dafay tombé waral ay gaaf. Te tey ji daf ci bari ñoo xamante ni bi am nañ ñu fa jiitu Ousmane Sonko, te tey la mu fa la mu lañ ko wan ci keroog 4 avril, ñaf ko fa jiit amuñu ko. Dañuy wax ma ne Yàlla buy defar, doomu aadama munu faa taxaw ba yàq. Damay wax saa su nekk ma ne ñi doon wax ñépp ci dossier bi, ku ci nekk fi mu nekk ni soo duggee sa ruq da nga ne man da def naa musiba de.
C'est vrai.
Man dafa am ñoo xamante ne bi bu ma leen déggee damay am lu ma métti, parce que ñoom ay dañoo jàppee seen bopp ay kilifa.
Comme ñan la?
Benn ci Aïssatou Diop Fall dinaa ko cité. Ñaareel bi ki nga wax léegi.
Ndella Madior.
Moom heure bu waxee, parce que bu waxee loxo dar gémmiñ. Li tax bu waxee doxo dar gémmiñ, moom day nekk naan man daal comprendre ma moo waxe na waxe mi ci mbirum sexe la.
Waaw, c'est vrai.
Nañu dellu ay vidéo am. Xam nga nag dafa am lu bari loo xam ne bul ko sénégalais yi xamee ci yow rek dootuñ la nawloo.
Mais est-ce que jamono ji jotul sax ñu nawloo ko moom Ndella Madior? Parce que ba affaire bi commencé doore, moom Ndella Madior dafa féete woon ci ki nga xamante ni mooy kaawu Adji Sarr. Mais jamono ji ne dafa commencé reculer, ndaxte dossier bi xelam sa commencé xel ñaar. Parce que nee na mënul gëm ni Sénégal am na ay ndaw yu bëri yoo xam ne dañ leen a sàkku. Mais ñu sàkku Adji Sarr rek, ñu jël ko fat ko, sécuriser ko ba ay waajuram mënuñu kaa gis.
Dem ba gis nga ñi ñu sàkku ci ay kilifa yi, ñi ñu sàkku fii, buñ génnoon di wax kon coowul Ousmane Sonko Adji Sarr kenn dootu ci wax. Daf ci am kilifa yoo xamante ni bi maanaam dama lay wax ma ne ay pédophilie lañ. Li tax ay pédophilie lañ mooy dañuy jël ay appartement, jël ay immeuble di ko jox ñoo xamante ni bi du ñuy seeni soxna, ay seeni moroomi doom lañ, ay seeni moroomi jarbaat lañ.
Dëgg la.
Audio bi fii boo demee bay dégg ñu naan waa tëjil bunt bi, xaaral ma fay sama téléphone wala fayal ventilo bi, foofu jàmm mënu faa xew.
Am na lu fa xew de en tout cas.
Parce que nag bu dee da nga def jàmm, yow nga tëj koo xamante ni bi ci viol nga ko toppee. Lii wax ji mooy moom koy xaaral procès bi jël, ñu doog laa mën a wutal passeport, doog laa génne dëkk bi.
Te xam naa ni gis nga nekkul ne c'est la première fois ñu commencé di tenter pour génne Adji Sarr dëkk bi. Adji Sarr bañ ko bëggee génne dëkk bi yàgg na, dañoo amul possibilité bi. Amul koñ bu ruq buñ ko jaarale pour mu génn. Génn boobu nag ñaar dafa war a am. Moom bi mu génnee RFI interview bi rek, maanaam boobu la yoon waroon a xam bu baax nan lay def. Xam nga tamit damay wax saa su nekk, maanaam li suñu papa Sidi Mouhamadul Amin Niass daan wax, daan ne justice sostis moo fi ne.
Sostis.
Danañ la sosal ba pare tiiñal la, néewal la doole. Kon tey dañu nekkee ci dëkk boo xamante ni bii ay waxi ya nga xam ne weexoon na ko moom lañu génne waat di ko teg, parce que xamoon na nguur gi ni muy doxee.
Ok, léegi oustaz, ki nga xamante ni comme su mel ni yow ak ñoo xamante ni dañuy tàmm di wax ci li nga xamante ni mooy dossier kii Adji Sarr Ousmane Sonko. Démb dama seetaan kii di Babacar Touré, moom journaliste d'investigation la. Moom nag nee na dossier bi am na ay kilifa yoo xamante ni bokk nañ ci complot bi, ci complot bi sax la gën a tudd. Ci complot bi, te Adji Sarr xam na leen, moom itam xam na leen. Dossier yooyu bu ñu yëkkatee yenn kilifa yoo xamante ni dañoo bokk ci kilifa diine yi, yow loolu dalay bett waaw wala déet?
Waaw, xam nga nit ku nekk mën na ma bañ a bett de, parce que dëkk moom damay wax saa su nekk rek ma ne chaque jour dama gis nit koo xamante ne bi sor na 9 mètre jasineeram saf sàpp ak gom, fekk néew buy dox la. Li tax néew buy dox la muy nekk nit koo xamante ne bi bari na loo xamante ne bii buñ ko fekkoon ci ndab boo nee lii la ñu weddi ko. Babacar Touré ay waxam mënuma ko weddi, parce que journaliste la boo xam ne man dama koy suivre. Jamono yi passé dégg naa am nañu ko attaqué woon ci wàllu demee noonu. Damay wax saa su nekk rek ma ne képp koo xam ne yaa ngi génne preuve ci wàllu mbirum Adji Sarr wala yu demee noonu, bu sa boo sa bakkanam ci xottu gerte.
Waaw, parce que moom mu njëkkoon wax ni kii di Adji Sarr dafa tëb daw, gars yi weddi ko, mais nekkate yow loolu mujj na am.
Déggoo li ma la wax, xam nga man wax naa la fii ma ne la Adji Sarr procès daawoo boobu fekk ko Sénégal. Xam nga tey ji dafa am yu bari yoo xam ne bu fekkente ne bi am na loo xamante ne bi secret d'état la, bu demee bu amee fuur rek y a quelque chose. Xam nga damay wax saa su nekk ma ne APR daf ci bari ñoo xamante ne bi dañuy màttante, ku ci romb sa gannaaw da nga koy màtt.
C'est vrai.
Moo tax fi mu nekk lii fiiw dépp lii génn yëpp fan la mën a génnee? Xanaa doonu Ousmane Sonko jinne la joo xamante ne bi lu xew ci biir palais mu xam ko.
Da nga jàpp ni ñoom APR am na ñoo xamante ni ay défaillant la.
Non, du ma ne dafa jàpp. Déggoo dama la commencé léegi ma ne la commencé ci entre ki Moustapha Cissé Lo, Farba Ngom. Cooli foofu la commencé ci plateau bu ñu doon xasante di saagante ci ay kilifa. La Moustapha Cissé Lo doon wax jamono jii am na ci ñoom dëgg. Boo xoolee kaawu Farba Ngom, kaawu Moustapha Diakhaté, kooku am na lu mu waxoon, amul lu mu waxoon ci Ousmane Sonko.
Farba Ngom, Sonko, c'est vrai.
Te daaw bi muy wax musibaam moomu di wax yonent bi dafa tombé ak coow Ousmane Sonko, ba mu ca waxee la daal di rëccile. Moo tax ma ni la gis nga mbirum Ousmane Sonko, bu fekkente ne bi nit yaa nga cay wax, da nga cay wax loo xam ne leer na la wala xam nga ko, waaye ñi ci wax ñëpp maanaam en guñ ko eenal la. Te dinaa la yëgal ñaar, billaay wallaa buñ amoon kun goo xamante ne bi mën nañ koo rey, dañ koy rey.
Dañ ko rey. Léegi ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté day jàmmaarloog juge bi suba moom ak Adji Sarr. Lan moo fa war a mën a xew foofu pour yow suba?
Waaw, bu dee dëgg la ñuy woote, dëgg moo jiitu ci loolu. Maanaam moom ci boppam lam waxoon, yaakaar naa ne su demee suñ boroom yoon mën na ko setal. Waaye nag damay wax saa su nekk rek ma ne gis nga bukki day bëri pax. Stratégie bu nguur mën di teg, maanaam sénégalais yi ñoom laay laaj question boobu, parce que woowoon nañ ko fi, gis nañ na mu demee. Nañu xam ne jigéen la, nañu xam ne borom njaboot la, nañu xam ne aussi tamit ay waajuram yar nañ ko. Parce que ki ay waajur yarul, ki nga xamante ne bii àdduna du koo fëkk, konoon biñ coow lu njëkkee am, kon dëgg na heure bi kenn waxatu ko. Sweet Beauté bi mu mujjoon def, dégg naa dañ ko tabax.
Sweet Beauté.
Sweet Beauté bi mu ne woon, dégg naa dafa nekk en chantier. Kon am na lu louche
si biir ñu koy tabax.
Ñu koy tabax. Kon yow naka nga mën a xam nga damay wax saa su nekk moom nguur mënta jot ci moom. Dañuy jote ci nga ki nga xamante ne bii moom kër ga. Ñu fexe ko corrompre pour faay amee du am du leer. Parce que moom Kër gi non gëstu leen loolu.
nañ ci def information yu wér. War nañ ko gëstu.
Fi mu newoon Sweet Beauté, Sacré Cœur mi ngi en chantier.
Lu tax mu nekk en chantier?
Loolu jar a laaj.
Parce que moom fexe nañ ko corrompre ba sonn, amuñu fu ñu mën a jaar ak moom. Parce que ngorom giñ ko yaree ak gëm Yàlla gi nekk ci moom, ak aussi tamit mu ànd borom kër boo xam ne mi ngi koy dimbali. Maanaam pour jamono ji kañ la ñuy tegal xaalis, maletu xaalis.
Waaw.
Da ngay génn léegi war a yore li nga daan jëndee ndogu, nga daan dem ci boutique lépp ñu yokk ko. Ñoo ñu tegal li ñu proposé la 40 millions.
Jëm ba 100 kay.
Yow nga rejeté wu. Kon am na gëm Yàlla gu nekk ci yow.
Gore rek.
Te aussi tamit gore, maanaam bu gëmoon Yàlla aussi te ay waajuram nàmpataluñ ko ci. Kon mu nekk ci beneen musiba. Ba tax na nañu xam ne nguur gi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu mbirum yoon di àtte, lu ñu àtte fii danañ ko àtte ëllëg yowmal xiyaam.
C'est vrai.
Nañu bàyyi xel lool. Alaysa Allaahu bi ahkamil haakimiin. Nañu xam ne ñoom ñëpp bis dina ñëw, ñoom ñëpp ku ci nekk ñu laaj la.
Ñu laaj la.
Waaye nag parfois dañu toll jamono boo xamante ni damay wax saa su nekk, ma ne la avocat ak ku mu mën a doon ci wàllu mbir yi nga xam ne ci nga nekk, xamal ne sa benn tànk bi mi ngi ci biir safara, sa benn tànk bi mi ngi ci musiba. Nañu bàyyi xel lool parce que nag kaawu ki gaañu woon war na leen a ba xel, war na leen a servir lu bare bare. Parce que dossier bi biñ nee déedéet mu dafa ŋànk ne mooy àtte.
Samba Sall.
Waaye nag bu yeboo ñi nga xamante ni lañ jox dossier bi, bu kuñ ci mënta ngemb pour nga ñëw andi ci loo xamante ne bi da ngay àtte ay kàcc, bu yeboo nga xamante dugal nga sa dóor nga sa loxo ci ëkk.
Kon kii di Mamour Diallo, waaw, dossier bi moom sénégalais bëgg na ci leer. Oustaz, pour ñu tëj wala ñu daaneel, dañuy wax si li nga xamante ni moo xewoon foofee ca Louga, hôpital Amadou Sakhir. Gis nañ ni ndaw soosu nga xamante ni dafa wannu lor, ñu négliger ko. Après si information ñu jot, dañ koo négliger ba mu ñàkk bakkanam. Te lu mel noonu peut-être dañ ko gis si hôpital boobu rek, mais c'est fréquent sur les hôpitaux. Jàngat bu mel noonu noo koy jàngatee?
Waaw, xam nga Demba, li ñuy wax léegi day duggaat ci loolu rek. Gis nga état, nañu xam ne Dakaaru rek du région boo xamante ne bi ñëpp fi la ñuy daje. Te gis nga deewu ndaw soosu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko Waaw, soxna Asu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna te mottalee ndawam ci aljanna firdaw ci.
Soxna Asu.
Waaye nag am nañ ci njort parce que weeru koor yu mu ko dal. Fi ñu duggee rek muy boo génnee ci région yi, da ngay rus, da ngay wax ne yow ndax état mi ngi ñi mu fal ñi ngi doxal secteur bu ci nekk laa la wax ñi nga fay nekk, ndax li ñuy doxal ñi ngi koy doxal. Li waxee hôpital Louga Amadou Sakhir Mbaye ak yeneeni hôpital yoo xam ne ñi ngi ci sous région bi. Nee naa la bu fekkonte ne bi am na ay cliniques yoo xamante ne bi état moo koy jël, maanaam kon bari na yoo xamante ne bi du xew. Waaye bu fekkente ne bi hôpital bu mag la, amul ay clinique yoo xamante ne bi maanaam ku ci am ku ci wann lor, boo demee ba toll ci say jour wala say weer ñu war la mën a taxawu. Bu paree nag dinaa ñëw ci ki nga xam ne mooy jigéen bi ko demoon assister di ko xoñoñal. Parce que daf ci am yu bari yoo xamante ne bi man dem naa ci dëkk boo xamante ne bi pour nga gis hôpital, pour nga gis hôpital foo nga dox 50 mètres te sareet ngay jël, muy biir Saalum, biir Bawol noonu. Maanaam ñun nañu xam ni Macky Sall na xam ni maanaam ñi ko faloon sous région bi dañ cee bokk.
Sénégal rek du Dakar kese.
Moom laa wax, sous région bi dañ cee bokk. Te sous région bi fi mu nekk ti ñoom ñoo gën a soxla ndimbal. Am na ci ñoo xam ne bu ñu xëyee suba 7 heures ci weeru koor, bu leen fi horaire bi bàyyee du ñu nduggi marché. Foofu ñu wootee foofu ñu jëndal leen, ñu tegalaatal leen ci horaire bi. Kon dafa bari yoo xamante ni bii maanaam yu demee nii rek moom moo koy waral. Lii xam nga ne moos doo ko def en Europe.
Déedéet.
Boo ko defee en Europe boo xëy suba, waaye nag ndaw soosu nga xamante ne bii moom lay ndaw si ku tawat ki ñëwoon ñëw naan ko maa ngi sonn, ma dimbali ma, maa ngi dee. Mu wax ak ko fa baat yu ñagas.
Ñagas.
Tonton te ba maltraité ko. Parce que nit ku yor ci métit, maanaam ci mat ak mat ni mu mettee.
Billaay.
Mat metti gu metti moo tax Yàlla tegu ko góor mu teg ko jigéen. Yow nga ne jigéen nga, sa moroomu jigéen ñëw di la ñaan njekk, te aussi tamit corrompre nañ jëkkër ji.
Jëkkëru ndaw si ñàkk bakkanam.
Jëkkër ji avant muy dugg lu nekk laaj nañ ko ko.
Ci koo xamante ni bii mi ngi nekk ci diggante dund ak dee, dimbali ma, maa ngi de nga ne ko jëkkër ji ñëw na pour wax ak sage-femme bi, mu tontu ko tontu yu ñagas.
Man da ko tontu
moo ko tontu yu ñagas. Parce que tam li may laaj muy ndaw si nga xamante ne bi moom lañ teg foofu. Ndax bi muy jàng moom médecine, bi mu demee ba def thèse am waat, est-ce que sax yegg na fa laay wax?
C'est ça question bu laa bëggoon poser.
Est-ce que yegg na fa? Parce que boo xoolee tey jii hôpitaux yi ngay gis yëpp, kuñ ñu piqûre boo xëyee suba da ngay lafañ. Ku ñu perfusé boo xëyee suba sa da ngay yow beneen feebar ngay, parce que jànguñu ko. Fii lii problème bi muy du ñu xool ki nga xamante ne bi am na diplôme, ñu dem teg ko foofu. Maanaam dañuy xool koo xamante ne bii kat kii baraaloo moo ko fa teg. Gis nga nag, dinaa la yëgal ñaar. Addina bi yëpp noonu lay tëddee, waaye Sénégal moo gën a bon ci loolu. Da ngay gis benn société boo xamante ne bii 10 personnes yëpp ñooy bokk même sant, te kenn amul ci compétence.
C'est vrai.
Région yi, ku fa feebar bari na ci ku ñoo xamante ni buñ feebaree fii, maanaam dañuy wax ne duñ leen opérer fii, parce que kuñ ci opérer nga faatu.
Ok, léegi oustaz, si côté boobu, est-ce que jaral jotul ñu xoolaat li nga xamante ni mooy système bi, moo xam si ñun journaliste yi la, débat télévisé yi, boo xoolee affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, Adji Sarr Ousmane Sonko, te am na loo xamante ni moo fi gën a garaaw comme cas yu mel nii, xoolal kii ñàkk na bakkanam si loo xamante ni non assistance la. Est-ce que jaraatul ñun journalistes yi ak képp koo xamante ni da ngay dox si wàllu média, moo xam président la yëpp, ñu xoolaat système bi quoi, jéem a defaraat affaire yi, moo gën chaque jour ñu nekk si débat Adji Sarr Ousmane Sonko?
Man de bu doon maay sénégalais, débat Sonko Ousmane Adji Sarr, sincèrement parler, man foofu pour man débat amatu fa. Bu dee teg nañ mbir yi ci dëgg, nañu tourner page boobu nekk ci leneen. Parce que nag un an déjà, chaque jour heure boo xëyee suba nga génne benn
fait
fait boo xamante ni bi dalee leen lii day setal Ousmane Sonko. Maanaam yow nga ŋànk fi nga ŋànk, man dama xamul léegi. Man li may laaj muy ndax ñoom dañoo jàpp ne sénégalais yi dañoo dof ba yaakaar nañ fi mu nekk 2024 soreetul.
Yàgg ñëw na.
Élection législative yi mi ngi ñëw, waaye nañu xalaat ni ñun duñu ay dof, dañuy yor xel di xalaat. Maanaam élection yi weesu yépp amul benn opposant boo xamante ni bi nekk ngoon nga fi pour mën a jongante ak Ousmane Sonko.
C'est vrai.
Parce que ki ñu yaakaaroon ko si néew, amnistie nañ ko, muy Karim Wade. Maanaam Khalifa Sall mi ngi noonu. Léegi nag sénégalais yi duñu du subir loolu ba pare bëgg nag ngeen bëgg a jëlaat seen leader bëgg ko dugg ci ruqam te amul benn naa léegi ñaar. Ousmane Sall, Ousmane Sonko at yi bu génnee fi dem Europe.
Bu génnee fii.
Bu génnee fi dem Europe, ñu ñàkk ko de.
Ousmane Sonko.
Maa la wax la mel nii.
ñu Ñàkk ko, c'est-à-dire.
Bis bu génnee fii balaa 2024 dugg biir Europe, dootoo gis ngelaw Ousmane Sonko.
Dañ koy kidnappé wala.
Non, maanaam gis nga dafa am loo xamante ne bii, gis nga nguur ay pexem dafa bari te la ñuy lijjantee ki état yi maanaam mënoo ko xam. Boo xoolee mi ngi wax naan suma passeport nangam ak nangam nangam, gis nga passeport boobu dañ koy jéem a ko dañuy jéem a wax ci rek la nga xam ne mooy ña nga xamante ne bii ñoo ko nank. Dañu fexe fexe ba bu mu génn rek, parce que moom tax nee na amu fa soxla.
Mu fa soxla, waaw, loolu dëgg la.
Waaye ku ko soxla na ko fekk.
Na ko fekk.
Lii fii laa ko waxee. Parce que lii problème bi, Macky Sall fi mu nekk naa léegi ñaar, waa ji dafa yóbbu furu faram de.
Waa ci kay.
Waa ji yóbbu na fuuru faram. Bu fekkoonte ne bi weer la woo xamante ne bii day feeñ, heure bu fenkee rek maanaam kër yu bari danañ tas.
Wallaay.
Ba tax na nag damay wax ma ne ndaw si nga xam ne moom moo nee sàgganee kii nga xamante ne bam ñàkk bakkanam. Man damay laaj, wax naa ko nag, toog naa sama saal ma questionné wu. Ma ne ndaw si lan moo ko jaral mu am xolu kiñaan ba gis moroomum jullitam, waxuma la sax jigéen, jullitam, mu koy souffrir loo ba mu ñàkk ci bakkanam. Moom ñaar laa questionné. Boroom xol bu bon la. Ñaareel bi ci des, bu dee am na jëkkër tamit amu ca doom.
Amu ca doom.
Parce que ki am picc picc mu lakk ci taat day bëgg moroom. Man ñi laa questionné, waaye nag damay jàpp ne jot na ñun suñu nguur mu defaraat hôpitaux yi. Parce que ñaata nit ngay gis ñoo xamante ne bii dañuy ëmb ñàkk ci seen bakkan, kenn xamut kii dafa feeñ la rek.
Waaw, surtout si région bi.
waaye Hôpital yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci sous-région bi, am na ci ñoo xamante ni boo fa demee balañ laa xool dañ la laaj xaalis boo ginnaaw bi nga daggee ticket ba pare.
Léegi chaque jour yow ña nga xam ne yaa ngi leen fa teg, moo xam maire ku mu fa nekk di toog, bu ñuy faju si seeni doom Dakar lay faju see.
Oustaz, gis nañ ni jamono ji hôpital yi am na ñoo xamante ni ay médecins lañ wala ay sage-femme. Ñoom bu ñu nekkee si hôpital yi, au lieu ñu concentré si ñi nga xamante ni ñooy malade yi, mais ñoom dañuy jël seen téléphone di chatter Facebook, WhatsApp, nekk si réseaux sociaux bi, ba ñu occupé ñi nga xamante ni ñooy comme malade bi. Après nag bu dara xewee rek, automatiquement dañuy joxoñ baaraamu tuuma ñii di état. Mais ñooñu noonu, ñi ñu mel noonu, est-ce que jarati na ñu leen di bàyyi si hôpital yi?
Waaw, xam nga Demba, dama wax léegi ma ne dafa am lu bari loo xam ne ñi ngi koy waxtaane léegi waaye bàyyiwuñ ci xel. Damay wax saa su nekk ma ne nit ki d'abord bu jàngee li mu doon ba pare. Dama la wax léegi ma ne la bu fekkente ne bi ak matière bu nit ki mën a jàng, professionnalisme moo jiitu.
C'est vrai.
Am na loo xamante ne bi kenn du ko wutal kenn. Gis nga ñoom ñi nekk seeni WhatsApp wala ci seeni site internet, nit ñëw ñu négliger leen. C'est parce que amuñ préoccupation boo xamante ne bii mu ngi ci ñoom. Wala am na loo xamante ne bii ña leen jiital saytuwuñ leen. Ñaare nag li tax loolu lépp, li tax ñu ne état la, maanaam salaire yi. Am na ci ñoo xam ne seen salaire buñ leen ko état fayee, balaa moo def une semaine mu jeex. Nañu teg baaraam foofu. Parce que nit ki boo ko tegee ci condition yu baax, amaana bari na loo xamante ni bi du ko caaxaane. Bari na ci nag boo ko ñu ci bëree bëri ñi nga xam ne ñooy sikki ci internet bi, maanaam ñi nga xamante ne bi nekkuñ seen mbir du professionnel woon. Parce que ki professionnel jàng am ci lu bari loo xamante ne bi xam nga, pourtant am na ci ñuy jàng ñoo xam ne ñu ngi université Cheikh Anta Diop. Dañuy nekk ay docteur, bu ñu fa jógee génn dem dugg centre recherche, opéré fa ay bopp, opéré fa ay nit, ba pare génnaat dem jàngi.
8 ans la ñuy def université, 8 ans.
Léegi nag fi mu nekk nii nit ñi defatuñ sax 2 ans ci njàng mi.
École de formation yi tax da ngay pare rek am sa diplôme licence rek gars yi.
École de formation yi xaaj bi Sénégal dinaa la yëgal ñaar. Gis nga corruption moo fi ne. Fii léegi du maanaam yu baree bari dañ koy jënd. Fii kuy dem bay jënd baccalauréat, ki nga xamante ne bi am na ci ñoo xamante ne bi dañuy xëy un an boo xamante ne bi dañuy taxawaalu rek, dañuy dem toog ba jog ñu ne la ba damay am par force. Léegi yow fi mu nekk nii nga gis koo xamante ne bi maanaam doomu aadama la boo xam ne dooleem bariwul, waaye Yàlla may na ko xam-xamu jàng, mu ci jàng bëgg koo toroxal noonu. Maanaam ni ñuy jëndee baccalauréat yi, noonu la ñuy jëndee yenn diplôme yi ci dëkk bi. Moo tax il fallait que loolu mënu ci ñàkk. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir internet bi, ñi nekk ci internet bi, ñooñu le fait que ñoom ñu nekk ci internet bi, c'est parce que li ñu nekk xamuñ ko.
Xamuñu ko, c'est vrai.
Parce que Seydi Hadji Malick Sy nee na moom bu dellusiwaatoon jamono, li muy njëkk a jàng ci wàllu xam-xam mooy xam-xamu médecine.
Médecine bilaay.
Seydi Hadji Malick loolu la wax. Léegi yow naka nga war a mën a xamee xam-xamu médecine, nga xam ne li la ci Yàlla di dimbali, nit ki nga xam ne mi ngi bëgg a ñàkk bakkanam nga sauver ko, kooku yool ba ca nekk kan moo ko xam? Nga nekk ci sa site internet. Ñaar ñu bari nag damay wax saa stagiaires yi nga xam ne mooy jigéen ñi, bu ñu nekkee ñu ngi seen WhatsApp di farantu.
Bilaay.
Am na ci ñoo xamante ne bi ñu ngi nekk di envoyé. Xoolal bala maa gën a métti nag, ñu nekk ci biir hôpital di snap.
Wallaahi.
Léegi yow ci ban dëkk nga ne? Te aussi ñi nga xam ne ñooy sécurité yi dañu wut fu ñu leen di tax, fu ñu leen di yemloo.
Loolu c'est vrai.
Kon léegi il fallait que ñu li tax ñu naan état am na loo xam ne bu ko état bëggee mu jeex, mu jeex tàkk. Parce que ñaata nit dafi yor diplôme di jaay tàndarma?
Bëri na.
Ñaata nit dafi yor diplôme di moo mbuusi laaj, mbuusi xorom di jaay? Am na ci intellectuel yoo xam ne barki sëñ bi boo ci koo ci romb mbuusam nga jàpp ne ki yëpp jaahil la. Bis boo duggee ak moom ci wàllu mbirum droit yu demee noonu, bu la ci tojalee nga jommi.
Bilaay.
Léegi ana problème bi?
État.
Ñaata nit nga fi gis ñoo xamante ni bii tey jii bañ jàngee 2 ans, 3 ans yoo xam ne seen diplôme meuble lañ ko def?
Def bilaay, loolu bëri na.
Maanaam moo tax ma ni la il fallait que mënuñu cee bañ a dugal état. Parce que bari na loo xamante ne bii bu ko état bëggee faj da koy faj.
Faj, c'est vrai.
Ku nekkoon ci internet bi tey jii di wax musiba, di wax naka sa dul noonu ci état, balaa ngay 24 heures gars yi jël si la.
Laajtal ki sa waay Diouf nu Assane Diouf moo nekkee si internet bi, gaa dañu ko jël. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Serigne Abdou Khafor, di jaajëfal aussi mbokku internet yi, di leen wax jërë ngeen jëf, ba beneen.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.